Fi nekk.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégalais yëpp.
Jërëjëf.
Waaye di nuyu nag suñu docteur yi nag bu baax a baax. Di leen wàcc seen wàccuwaay. Waaye nag di leen wax ne nag juum nañu. Docteur yi, nu ñu waroon a def mooy ñoom ñëpp ñu génn jéggalu Sénégalais yi ba pare. Soulagé leen, wan leneen ne lii moo am, lii moo am. Après nag lu ñuy rek la ñu réglé ko nag ci kaw maslaha. Mais bu ñu génnee nii rek naan dañuy grève, askan wi moo leen ëpp doole nag de. Ñoom docteur yi nañ xam askan wi moo leen fi teg te ñoo leen ëpp doole, ñoo tax ñu saf dara wala ñu tekki dara, dañ ko ñoo leen jàngal, ñoo leen defal lu ne. Bu fekkee mbir am na nag, xol yëpp jóg muy demande nationale. Bu mbir amee ba pare, gouvernement bi def farataam. Ñoom am na neneen nu ñu waroon defee comme nii. Kon man ànduma ak loolu. Beneen bi ci des mooy sama mbokk ustaas yi ba tey laay wax. Bu ñu amee dara lu ñuy wax, parce que ñu ci bëri dañoo lajj, parce que biñ fiy toroxal daara yi, di tëj daara yi, ustaas yu ñàkk fulla, ñàkk fayda, ñëpp di seetaan.
Déet waay, déet waay, déet waay, yow it ustaas nga de.
La seet, déedéet, dafa am, waxuma ñëpp de.
Waaw.
Xam nga gonga dëgg bu ñëwee rek. Xam nga Sénégal fi mu ne lépp a jaxasoo. Maanaa tey bi ñuy tooñ daara yi, di leen def lu ne. Lu waroon élimaan yi te duñu taxaw. Ustaas yi taxaw, ñëpp ñu seet nuñ ko réglé. Ba tey da ngay dem ci plateau yi nga gis ñu ne ku warta wax ci daara, ku xamul daara ci daara dara muy wax.
Loolu nag mooy problème bi. Ñi war a wax, ñi war a wax dañu wax.
Ba ci sama mbokku sëriñ daara yi, ñenn ñi sax ay sama damay wax ak ñoom. Parce que ñëpp tey dañoo bëgg a jël problème mu daara yi, ñenn ci ñoom bëgg a jël lépp xëpp ko Macky Sall. Ma ne déedéet.
Jërëjëf.
Tarkul isaati nag ihsaanun. Ay ustaaz tey bu ñu taxawee war a yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur, war a génne nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Ñu bëgg a doon ay politiciens naan lu toll ni président national nga naan da nga koy diaboliser. Na ko ay nit bañ nga naan ki président bi buñ koy wootelee day jàppale ay góor gi jigéen, mais c'est pas vrai.
Jërëjëf.
Macky Sall bu góorgóorlu wutoon ni góor jigéen yi li ñu am Canada, am ko Amérique, am ko France, loolu la ñuy am Sénégal. Yal na Yàlla toroxal nag góor jigéen yi.
Jërëjëf.
Te yal na fi dëgg nekk.
Jërëjëf, merci beaucoup. Bu dem na keneen ku nekkaat ci la ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Da lay ziar, Maxtaar Mbodj.
Ana waa Wakam?
Ñëpp ñu ci jàmm.
Aywa, bismillah.
Seydou Nourou. Santé, c'est-à-dire que problème état dafa la te du régime Macky Sall rek la, yi ko jiitu itam ci la woon. Dafa am ay corps de métier yoo xam ne dama jàpp ne dañu waroon defar ba ngay xam ne du ñu am droit grève. Parce que te li mu ci gën a metti mooy ñi nga xam ne ñoo grève muy sage-femme yi. Ay ñu war nekk yaay wala ay yaay ñoo leen fekk di seen ay nawle. Nekk ci ay jafe-jafe pour am doom. Kon ñoom waroon nañu xam ne ñoom ñëpp ay jigéen lañu. Ñu dawal yërmande, naam nag am nañu lu leen metti. Ñu war ko jooy ba nit ñëpp yëg ko, waaye itam nañu xam ni kii dem kan la bu am yaay, am baay, am ay soppe itam. Kon foofu nañ fa
Ñi dem, ñi dem, ñi dem, parce que moom la ak doom ji.
Seydou Nourou. Très bien. Parce que man mi di wante yow ni amoon naa si cas en 2000. Lu laa lay wax nii. Mos naa yóbbu sama jabar, am ay jafe-jafe hôpital, am na yu bëri hôpital yoo xam ne nit dañ ko noppi rek.
Am na léegi, am na sax léegi sax ku dugg ne dañoo waroon baalu àq askan wi. Mais defuñu ko.
Effectivement. Man gis nga Seydou Nourou, man fay naa sax hôpital, sama jabar akku ci, ma fay xaalis bi, gis ñu koy séddoo ñoom seen biir.
Waaw.
Lu wóor laa la wax, ma toog gis ñuy séddoo xaalis yi ak yeneen ak yeneen. Mais dama bëgg daal nit ñi ñu delloo at seen xel. Sage-femme yi xam ne ay jigéen lañ te ay jigéen ñoom ñoo leen di fekk foofu. État itam na jël ay responsabilités, muy agir en responsable, di yemale, di tolloole. Te mu yërëm askan wi. Yal na Yàlla may kenn jàmm.
Amin, amin. Mu ngoog, bu dem na keneen ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam.
Seydou Nourou.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la baalu ak.
Jërëjëf, bal na la ak, baal ma àq.
Mor Sow la.
Bismillah.
Man tey dinaa ñëw waxtaan ci affaire toujours le problème des infrastructures routières au niveau de la région de Kolda. Seydou Nourou, région de Kolda, département Médina Yoro Foulah moo ëpp gën a yaatu région de Thiès. Ba tey nii laa la Médina Yoro Foulah amul benn tali goudron. Dafa am chantier ñu tàmbale woon fii laa la wax bu ba léegi nii laa la wax, chantier mënul fexe ba dem. Xaw ma nag lan mooy problème bi. J'interpelle directement le ministre des infrastructures, monsieur Mansour Faye. Ba dee kii appel d'offre bi ñu ko defee woon, am nañu cahier de charge yoo xam ne dafa entreprise yu ko gagné woon, ba entreprise yooyu nañ leen woo wax ak ñoom. Vraiment affaire bi daal dafa métti si Médina Yoro Foulah. Médina Yoro Foulah lu muy produit si ay dund, ay lépp laa la ba léegi mënu fee bu am ci nu mu sa tali goudron, loolu ñaaw na trop. Deuxièmement aussi, fi may jeexalee mooy Dafa am projet boo xam ne le conseil département de Kolda daf koo tàmbali, loolu ñu koy rafetlu. Ñu ngi ñaan état ak le ministre de l'économie maritime nañ ci pousse loolu, mooy le drainage du fleuve de Kolda. Drainage fleuve du Kolda, Kolda dafa am fleuve boo xam ne presque yëpp dafa ci suuf si da ko nangu woon. Léegi nag bu demee ba autorité yi fa nekk, le président conseil département de professeur Moussa Baldé ak le maire de Kolda am nañ partenaire ñoo xam ne ñu ne ñoom dinañ ko drainer. Vraiment ñu ngi ñaan le ministre de l'économie maritime, puis c'est en tant que wéeru ak affaire ndox. Nañ jàpp laala lu mën laala wax.
Jërëjëf.
Vraiment maa ngi la gërëm baax di la sant, di la ñaan Yàlla defal nañ jàmm.
Jërëjëf, merci beaucoup. Bu dem na keneen ku nekkaat ci ligne bi, Abdou, ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Barthélémy.
Seydou Nourou Ba.
Waaye Seydou Nourou Ba, ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Député Moussa Cissé.
Ah, député, maa ngi lay ziar.
Waaw, jërëjëf Seydou Nourou. Seydou Nourou, ñun de ñu ngi sant Yàlla. Bi ñu fi baxeelee Abdoulaye Wade ba jamono bile.
Waaw.
Ñu gën nañ directeur bi mu directeur campagne bi mu namee muy Mamadou Lamine Thiam. Mérito na ko, war nañ ko ko jox, jërëjëf. Léegi nag Seydou Lamine Ba, li may sant suma frère Macky Sall mooy Karim Meïssa Wade na ko delloo ak xam. Nañ ko atte wàcce waa ñu atte Sénégalais yi te xam ne kër yi duwul atte kaay. Na delloo Karim Meïssa Wade xaqam de bàyyi doomi Abdoulaye Wade ji mu jibbi si fii ci Sénégal. Ñun PDS loolu la ñuy revendiquer.
Yow député nga?
Macky Sall amul.
Député nga?
Oui, waaw, député laa woon, ancien député.
Nga woon
11e législatif.
Waaw, baax na, waaw.
11e législatif.
D'accord.
Dama wax ne Macky Sall na delloo Karim Meïssa Wade akam. Defu ko dara, nañ ko delloo akam mu dellu si waat ci Sénégal. Ñun PDS loolu la ñuy réclamé. Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Bu dem na keneen ku nekkaat ci ligne bi, Abdou, ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Allo, RFM.
Waaw.
Seydou Nourou Ba.
Maa lay ziar.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye, Sam Notaire.
Ana waa Sam Notaire?
Sam Notaire rek lay nuyu ak Asalem Guédiawaye.
Jàpp Limaamu Laay, bisimilah.
Wax naa Nimsaat Njaarim Limaamu Laay, Golf Sud, Golf Nord.
Dëgg la.
Ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, Seydou Nourou, man dama bëggoon wax rek lu jëm ci wàllu cohabitation bi nga xam ne opposition bi ñu ngi koy laam-laamee. Ma ne leen nañ tuur ndox te dem tëddi, te xam ne tenté woon nañ ko fi. Élection législative bële passé. Yaakaar naa ne te sottiwul woon. Kon ñoom, ni ma leen koy waxee toujours rek, dañuy sàqar mi te lañ ci ñu dara. Ndax yaakaar naa ne élection yi ñu jógee, Seydou Nourou, ñoom dañ doon wax ne test la pour élection 2014. 2024. Lañ waxoon ne maanaam mooy seen test pour man fi jëlee Macky Sall. Loolu bañ ko defee, gis nañ fi ñu mujj. Ñu ngi am 80 maanaam mairie yoo xam ne tey moom lañ am, moom lañ leen dénk ci territoire du Sénégal. Bañ demee bañ am ko ba pare, ña nga xam ne tey ñoom lañ éliroon dañoo fàq ñëw ci langue gu baax gi, coalition Benno Bokk Yaakaar. Foofu mooy fu baax fi, ndax tey ku fi bëgg a liggéey sa dëkk, tey nga taxaw ne ñoom dañuy taxaw ñoom seen kuréel goo xam ne mooy jiite seen mairie yi. Te nga xam ne tey lu jëm ci PACOSEN ak li nga xam ne tey mooy fonds dotation yi nga xam ne état mu ngi leen koy jàppale. Waaye ñoom xanaa kon fonds dotation yi ak PACOSEN xanaa dañ leen koy dañ koy Loolu daal laa bëggoon wax.
Jaajëf, jaajëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Di nuyu waa Géej waay yëpp. Abdou Thiam am na keneen. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Seydou Nourou.
Waaw.
Ziar ak magal, Abdou Sarr.
Abdou Sarr. Naka séeréer yi ak weeru koor gi?
Waaw, jóge ci la.
Benn def waru gàlle. Séeréer yi ragal koor de yéen.
Non, léegi moom jël nañ diine jeeg ci suñu loxo.
La ngeen di xëddee cere?
Waa cere, waa cere la ñuy.
Waaw, bisimilah.
Waaw.
Bisimilah.
Waaye ñu wax li xew ci réew mi rek muy affaire sage-femme yi. Mais man moom balaa may jël ci sage-femme yi, semaine yëpp dugguma, Yàlla dafa def sax daa tombé ma yor malade. Hôpital Le Dantec.
Ba am na jàmm?
Waa, am na jàmm, tey bu baax léegi wax.
Alhamdulilah.
Mais balaa may si ci sage-femme yi, damay wax ci ñi nga xam ne nii mooy gardien yi, vigile yi nekk foofu wala laveur yi. Ñoom pour nga indi sa oto, sama oto laa yor de, mais foo gaare sax pour wàcc sa malade duñ la fa may. Da ngay gis ñu teg fa ay signalisation wala ay xeer.
Xam naa si dara.
Laveur yi teg foofu xeer yi, bu la leeree ne da ngay laver, dañ lay gëneel xeer bi nga dugal sa oto, wàcce sa malade, ñu laver la.
Ñu laver la.
Gardien bi la même chose, boo ko joxee weccet lu mel ni 500 wala 300, mu dugalal la sa oto. Waaw, da lay bàyyi nga dugg.
Am na.
Mais quand taa defoo lool, xamuñu la fa. Da ngay obligé nga wàcce sa Nga bàyyi sa oto ca biti.
Te parfois ñàkkul, voilà, longo bi sax day metti. Parfois nga gaare fu sori, war a am malade bu doy waar ko xam ne du sax mun dox. Mu war a dox ba dugg si bi, dafay xaw a compliqué. Ñàkkul ñu aussi
ñu déglu. Pousse-pousse day jafe, dañ koy lëng. Fekk ñoom ñoo baare, mais man dëmb damaa dem, non, jeudi, astafurlah, jeudi bii passé. Damaa dem, damaa kaj xeer yëpp gaare. Ñu naa fii parking réserve la, dugg na fii gën a, man ne leen damay gaare parce que gis naa ku bëgg a laabe. Wala ku leen jox ngeen bàyyi ko mu gaare. Mu dugg. Bu loolu passé, sage-femme Sénégal li seen problème. Ñu bëri dañuy faj malade yi ba pare seexlu leen, parce que man damaa teg action boobu sama bët. Benn maire la de, mais day xaw a yuut affaire yooyu, ngeen jégal ma. Mais musuwaar bi ñu ko fompe noonu mu daanu noonu ci ruum bi. Xoolal, sage-femme am na ci koo xam ne trois gants la tegle sama kanam. Wallaay azim. Mel ni ku seexlu ki, ku seexlu kiy faj, ki muy faj. Mais nooy bëgg di faj di daal di ko seexlu, mën ngaa protéger sa bopp nag. Mais nag di faj di bëgg kaa seexlu, est-ce que foofu boobu faj bu jaar yoon dina fa am? Dama xaa dund. Allo?
Ndoye, maa ngi dégg bu baax, maa ngi dégg bu baax.
Waaw, dama xaa dund, dama xaa gis nii. Moo tax il faut ñu li ñu dugg nii ñu ñeme ko bu baax a baax. Ñoom ñu ngi toog ci plateau yi naa nguur gi daf ñoo bëgg a jaxase ak askan wi, mais ñoom ñoo ñu bëgg a jaxase ak yeneen nit yi, parce que dem dëgg naa dem nañ Touba, ñu ngi bëgg a dem fee, ñu ngi bëgg a dem fee. Ñoom ñoo bëgg a jaxase askan wi ak kilifa diine yi. Ñoom ñoo war a def seen liggéey te respecté nit ñi. Bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg. Képp kuy Sénégal yi di dem hôpital, dund nga lii ak sage-femme yi, forcé nga jàppante ak ñoom. Du ñëpp nag a bon de, du ñëpp a bon. Am na ñu baax a baax. Waaw, am na ñu baax vraiment. Mais vraiment am na ñoo xam ne doy na waar trop trop.
Jërëjëf, jërëjëf.
Dinaa daane suñu forage bi, da nga may may rek ma daane.
Waaw, demal, demal, mu xaw a gaaw tuuti, waaw.
Waaw, suñu forage bi ngeen jàppale ñu ci, parce que forage 2010 la. Am na koo xam ne moo nekkoon ministre, moom lañ tuddoon forage bi ñu koy inauguré. Defal nañ ko lu ne, xam nga séeréer dafa mën teraanga, bokkul ak pël yi, defal nañ koy ginaar ak lépp. 30 000 francs la fa bàyyi. Booba neex na pour ñu jot ko ndax ñu ngi koy inauguré, mais fi mu nekk nii pour ñu jot ko sax, pour mu jàppale suñu forage bi mënatu la nekk. Te ministre la woon, ab Macky Sall bi mu yéegee moom la def ministre de la pêche.
Yàlla baax na.
Mais fi mu ne mënatuñ koo jot fenn. Vraiment suñ forage bi sot nañ, suñ jàngoro yu bëri. Suñ jàngoro yu bëri. Waaw.
Yàlla na sotti Yàlla na sotti.
jàngoro yu bëri ñuy indi hôpital. Ndox mi moo ñu ko yebe.
Yàlla na sotti léegi incha Allah. Jërëjëf.
Wax dëgg fa la, ndox mu bon moo ñu indi lay feebar
di nuyu waa dëkk, jërëjëf, di nuyu waa dëkk bi yëpp. Ñàkkul ne message bi jàll na, ñi ko war a dégg dégg nañ ko. Asalaamaaleykum, am na kenn?
Allo, oui, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sama sëriñ, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Sëriñ Mor Niang bu Mbacke Bari, ñu ngi lay nuyu.
Ana waa dëkk ba? Ma lay ziar bu baax.
Ah, Yàlla dogal na yow door Seydou, ñaata yoon laa woote ci sa rajo bi wax ci problème Louga bi?
Ah, yàgg na.
Ñaata yoon rek laa dugg fii si rajo bi. Yàlla de mooy leeral mbir mi de, leeral na ko tey.
Loolu kay mën naa ko.
Waxoon naa jafe-jafe yi ñuy dund ci santé bi fii, wax naa ko fii ci rajo bi, ñaata yoon laa ko jàllale fii.
Ah, yàgg na, wax dëgg Yàlla.
Waaw nag gis nga rek. Métti après la mort, du ñu bàyyi tant que nit ñi deewuñu du ñu jóg. Ah, te yow xoolal région de Louga bi ba on a une 17 communes. Ku nekk 7000 personnes di fa fanaan. Mais xoolal loolu sëy loolu te commune yoo xam ne dispensaire baax sax amuñu.
Doy na waar.
Jëni da nga nekk ci commune boo xam ne bu amee jafe-jafe il faut nga woo ambulance bu ñëw ko xaalis bu ñëw jël si leen ci dëkk bi. Léegi lii moo jur lii parce que ñoom sage-femme yi peut-être am nañ ñu def sax d'accord, mais fete yow maanaam coono bi ñuy dund mooy Louga dafa fees jël te amuñu matériel. Moodu Moodu ñoo ñu dimbale cotiser ñu ñaari kii ambulance mu toll moom la ñu war am semaine yee passé. Te boobu ana ministre de la santé bi? Ana xaalis bi ñu dugal santé, budget bi la ñuy laaj, budget bi fan la jëm? Budget ministre de la santé bi fan la ne? Solidarité bi nga xam ne moom la ministre de la santé bi yor fan la nekk? Beneen bi jeex foofu ci Excaf. Nga baal ma ma ñëw fa parce que dama gis 500 et quelques personnes yoo xam ne dañoo war a licencier. May ñaan chef de l'État mënoo ne da ngay créer emploi ñu bëgg a dàq 500 nit ak lu topp.
Bëri na.
Foofu ci Excaf googu.
Bëri na.
Xam nga loolu dafa bëri. Te benn baas bu ñu génnee àddina ba léegi ñooñu boobu ba léegi seen contrat yi ñu amoon ñoo xam ne arrêté nañ seen contrat yow. Tey na ba jamono ji naqari ji nga bëgg a dàq 500 nit ak lu topp ci biir ci réew mi. Te da ngay créer emploi, mais yow xanaa loolu xanaa état bi da ko yëgul.
Doy na waar.
May ñaan président na jóg ci affaire Excaf bi bu mu bàyyi ñu licencié xale yi. Ñii ay perte boobu ñoo fa nekk xam ne kenn ku ci nekk sa njaboot ak li ngay dundal ak li nga ànd ak ñëpp. Président yeewul. Président yeewul te nga moytu ko transhumance yi dañ lay yàqal rek dara duñu ko liggéey.
Jërëjëf.
Réew mi yëpp ñoo ko yàq kay transhumance. Président yeewul.
Jërëjëf.
Président yeewul te nga wax ci problème askan wi, Sénégal yi sonn nañ de.
Jërëjëf.
Jërëjëf Seydou Nourou.
Merci beaucoup Abdou Thiam. Ñu wéyal, ñu wéyal. Am na kenn ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi, waaw.
Mbaa yaa ngi si jàmm waaw.
Aha, kooku?
Déwénati, baal ma ak Sayer Tambédou.
Sayer Tambédou, maa lay ziar.
Mooy mbaa yaa ngi am jàmm bu baax.
Alhamdulilah, bisimilah.
Bon, man dama bëgg a ñëw si deux points rek.
Waaw.
Premier point bi.
Mooy si affaire députation yi. Li mu député yi ñu yokk. Loolu lu yenu maanaa la parce que dëkk bi day màgg, département yi di màgg, région yi di màgg, ainsi de suite. Kon c'est tout à fait normal ñu yokk limu député bi. Mais man li ma d'accordul mooy que caution bu 15 millions bi. Moi, je suis parfaitement en phase avec le maintien de la parrainage parce que ku fekkee ne yow da ngay ut ba dagaan baatu réew mi ay 35 000 voix ba 200 000 voix, loolu war nga mën a am ku ko parrainer. Kon parrainage bi, man je suis entièrement d'accord. Mais 15 millions bi moo bëri.
Fa bëri.
Parce que am na ñeneen ñoo xam ne ni comme man. Bëgg naa bokk ci ay élection ba sonn, am naa ay nit, man awma problème mu parrainage.
Ñaata nit nga am?
Ma ne man lu ma ay 1 million de quelques nit, man ñu ngi sama ginnaaw ñoo xam ne nii tey jii fu ma jóg ñu ànd ak man.
1 million nga wax de.
1 million 200, ma ne 1 million 200 nangam nangam, Seydou Nourou, maa la wax loolu, ma parole, waaw.
L'avenir nous dira.
Voilà, kon man tey suñ ma yombaloon caution naa am dara. Non, deuxième position bi ma bëgg a wax mooy que médecin yi ñëw Waaw, médecin yi ñëw di grève laa wax.
Na gaaw, na gaaw tuuti, am ñuy xaar.
Ku ñuy njiiñ dëmm, yow waroo soccee yoolu liir. Parce que tey su fekkee ne ki nga xam ne dafay mucc, kooku ñaari bakkan. Ñiy mucc par jour ëpp na ay 200, 300 personnes. Donc soo ko multiplier par deux, kon mu nekk 400 nit nga bëgg a rey noonu ñëpp. Xoolal que le ministre de la santé prend ses responsabilités, mu dàq leen. Ñu jël ñeneen. Am na ay yeneen nit yu taxaw fii, ay millions de Sénégalais bëgg liggéey, amuñu ko. Ñoom ñu taxaw fii bëgg a traîner. Ma ne
Dàq nag du teel na yow tamit.
Je dis que Seydou Nourou, je dis que nañ leen licencier. Loolu mooy yoon parce que c'est des criminels.
Jaajëf, jaajëf Abdou Thiam, ñu woyal, am na keneen. Asalaamaaleykum.
Allô.
Oui, allo, waaw.
Lamine Bara Gaye, directeur du SNEIPS.
Oui, comment allez-vous, monsieur le directeur?
Ça va bien, Seydou.
Ça va, alhamdulilah.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégalais yi déglu RFM yëpp.
Jërëjëf.
Di ziare suñu ziar, jotali suñu ziar ci juma ak juma ji.
Jërëjëf.
Di masawu ci turu monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ak ñëpp ñuy liggéey ci ministère de la santé. Di masawu Sénégalais yi ci jafe-jafe yi ñu am démb ci bérébu fajukaay yi, rawatina ci Louga ak ci yenn maternité yi ci Sénégal. Ci grève bi nga xam ne sage-femme yi ak yenn personnel yi ñoo ko def. Ah, ñuy masawwaat tamit famille Astu Soxna ci Louga, di leen jotliwaat suñu njaal. Ni ñu ko waxe woon nag, xam nga bërki démb ministre de la santé dalal na intersyndical bi, maanaam ñëpp ñi nga xam ne dañu yore syndicat di ci ministère bi. Wax leen ne leen suñu sañoon day du ngeen def grève ci période bi ñu toll nii. Wax leen situation bi yëpp fi mu ci toll. Ak surtout li nga xam ne loolu tubaab di tuddee sensibilité, maanaam jigéen ñi ñëw pour mucc. Fu nekk war nañ fa xalaat grève ba mu des ci maternité.
Surtout ça. Doy na waar de loolu tamit.
Waaw.
Ndax xel mën na koo nangu.
Waaw, waaye nag biñ jëlee seen décision, biñ jëlee seen décision ne dañuy maintenir seen mot d'ordre de grève.
Grève bi ëpp na de.
Ah, ministère bi tamit jël na disposition yi ñu war a jël.
Mais grève boobu dafa sax warul am benn fan, du yoon.
Ah.
Ma ne grève boobu warul sax am, dafa sax warul am.
Waaw, xam nga syndicat moom mën naa am sax mu am droit grève.
Nañ ko wax te dee Waaw, mais waaw, mais quand même waaw, d'accord, am nga droit dem grève. Waaye yenn grève yi quand même c'est quand même dépasser les bornes. Quand même yooyu parce que lu ne mën na ci am.
Waaw, jàpp naa ne quand même ñoom bu ñu xalaatee ci seen conscience ak Sénégalais yi ak opinion bi ni ñu waxee, ñëpp xam nañ ne mbir mi metti na.
Quand même. Non, ils sont allés trop loin.
Te jàpp nañ ne ku ci nekk, ku ci ñun ñi ñëpp ku ci nekk, boo dul même góor ñi, am nañu soxna, am nañu mag bu jigéen, am nañu yaay joo xam ne mas nañu xam fii ci matu toll ak situation bi ni mu jafee.
Ah, quand même.
Ah, léegi nag li am am na ba pare. Li ci am mooy li ci des mooy ministère bi moom ak gouvernement bi, disposition yi ñu war a jël, jël nañ ko démb. Def nañ dispositif ak le directeur des établissements publics de santé, suñu xarit Ousmane Dia ak Fatou Mbaye, ñu leen di nuyu, ak directeur hôpital yëpp, jokkoo ak ñoom pour que ñu mën a renforcer maternité yëpp, ay gynécologue ak ñi nga xam ne sax nekkuñu woon de garde, ñu woo leen, renforcer leen pour jëpp dimbali nit ñi. Loolu tamit la ñuy continuer. Fi may wax ak yow, dispositif bi guddi gi yëpp ñu ngi nekkoon en veille. Tey ci suba tamit continuer waat nañ di surveiller situation bi ci Sénégal yëpp. Fi may wax ak yow, ministre de la santé mi ngi présider waat benn réunion ci situation bi.
Maanaam na ku nekk rek, na ku ci ne respecté li mu war a def. État na taxaw.
Yi waaye wax leen aussi na nag état dana jël ay dispositions yi ci war yëpp. Ah, droit de grève am na, waaye leneen loo xam ne nit def na ko moom, lu ñu ci waree jël ay décision danañu ko jël. Beneen bi mooy grève bu pharmacien yi. Boobu tamit ministre dalal na leen barkaati démb, man si naka jekk dañ leen di dalal di waxtaan ak ñoom. Wax leen ne leen dossier bi muy problème mu pharmacie bi nga xam ne moo nekk place de l'Indépendance. Dossier bi actuellement mi ngi nekk au niveau du tribunal du commerce.
Loolu nag ministère bi mënagul jël décision bu fekkee ne dossier mi ngi ci loxoy yoon.
Foog ñu vider ko pare.
Waaw, bu tribunal du commerce jëlee décision rek, ministère bi dana jël arrêté ki nga xam ne moom la ñu war a jox pharmacie bi mu jox leen ko. Ah, ñoom nag ñoo jël décision ne dañuy baisser rideau. Ah, boobaa tamit danañ apprécier la situation, xool liñ ci war a def.
Xool, incha Allah.
Dégg naa nag yenn débat yi, sëñ Mor Niang Mbacke Bari, maa ngi koy nuyu. Waaye jàpp naa ne léeg-léeg débat bi day koy xaw a viré. Parce que boo nekkee naan ministère de la santé, budget bi fu ñu ko def, lan la ñuy liggéey. Jàpp naa ne quand même képp ku nekk Sénégal war ngaa gis ne ci Covid bii ñu mujj rek, période la woon pour wane ne am na ay agent de santé yoo xam ne ñu ngi góorgóorlu nañ pour taxawu Sénégalais yi, pour faj leen. État du Sénégal lépp lu mu war a def quand même ñu ngi koy def pour améliorer faju nit ñi ci barabu fajukaay yi. Gis nga hôpital yu bees yi ñu tabax. Gis ngeen ambulance yi ñuy joxe. Gis ngeen ni ñu recruter ci ay médecins ak ay sages-femmes. Ci 4 at yi mujj ci gouvernance su Abdoulaye Diouf Sarr ak président Macky Sall, Sénégal mosul recruter lu toll noonu ci personnel. Parce que dañu am obligation.
Budget bi kon am na njëriñ.
Fajkat sénégalais yi.
Ma ne kon budget bi am na fu mu dugg.
Ah non, di taxaw naan budget fan lañ ko dugal, jàpp naa ne loolu quand même wax la ju teguwul fenn.
Mu ngoog, wax na.
Sénégalais yi ñu ngi gis ambulance yu bees yi ñuy jënd, gis nañu ko, hôpital yi ñu tabax gis nañ ko, médecins yi ak sage-femme yi ñuy recruter, nit ñi ñu ngi koy gis. Kenn waxul nag ne bérébu fajukaay yi amul ay jafe-jafe. Am na ay jafe-jafe. Waaye am na ci loo xam ne li ci ëpp mooy comportement individuel yi. Te loolu wax nañu ko parce que malade bu accès ci hôpital, dafa war a am ku ko war a dalal. Dafa war a am ku ko orienté, dafa war a am ku ko masawu. Loolu nag du liggéeyu ministre bi, liggéeyu agent de santé yi la yi nekk ci hôpital yi. Ñëpp nag Nekkuñu loolu.
Yemuñu.
Comme li wolof di wax, loo xam bu kii dana lakk xob bu tooy dina lakk bu Bu tooy.
ñuul, effectivement. Yax bu tooy.
Waaye li am solo moom, ministère bi mosul wax ne agent de santé yi liggéeyuñu. Mosuñu leen comme noonu ñuy wax di tubaab di waxee jeter en pâture, parce que képp ku nekk ci bërëbu fajukaay rek njabootu Abdoulaye Sarr Diouf Sarr nga, njabootu président Macky Sall nga.
Mu ngoog, def nga sax
Ñun ñoo am obligation taxaw faju sénégalais yi.
Mu ngoog, mu ngoog.
Waaye li ñuy wax mooy dialogue bi mosuñu fermé, waaye li ñu bëgg mooy na ñëpp gën a góorgóorlu. Képp kuy sol blouse di nekk ci hôpital wala bérébu fajukaay, war nga xam ne am na responsabilité boo yore.
Foofu de mooy wax ndax bakkan moom Waaw, bakkan Yàllaa ko yor, waaye sauvé ko aussi.
Position bi nga nekk. Tey nag li nga xam ne ñi jàpp nañu leen ñu nekk ci yoon muy ñeenti sage-femme yooyu, ñu ñaan ñu génnaat ak jàmm dellu ci seen njaboot.
Mu ngoog.
Waaye nañu xam ne nag Abdou, c'est pas la première fois agent de l'État def erreur wala mu def faute ci service am ba yoon teg ko loxo.
Justement, yoon
Waxaguñu nag ne ba fi ñuy wax ak yow nii nag, loolu ñu koy tuddee ci tubaab ils sont présumés innocents.
présumés Innocents.
Li ñu leen di ñaanal ñun ci ministère mooy ñu génn yoon yërëm leen ba ñu delluwaat ci seen njaboot.
Mu ngoog.
Waaye ma terminé foofu.
Waaw.
Seydou Nourou.
Dama la bàyyi sax nga wax parce que c'est important en tant que kilifa aussi nga. Man maa la bàyyi nga gën a leeral yëf yi, waaw, demal.
Dëgg la, dëgg la, ñu ngi leen di masawu tamit. Di masawu sénégalais yi. Waaye di en tout cas di delloo njukkal directeur hôpital yi ak directeur médecin chef de district yi nga xam ne taxaw nañ pour surveiller situation bi, pour masawuwaat sénégalais yi. Ñu ngi masawu sénégalais yi, di leen jégalu. Bu ñu sañoon ku dem ci hôpital, surtout jigéen bu war a mucc, da nga fa fekk ku la taxaw. Waaye nag du ñu bàyyi loolu ñu naan ci tubaab on ne négligera pas, on ne tolérera pas aucune faiblesse coupable. Képp ku ci nekk fi nga nekk, na nga góorgóorlu, jël sa responsabilité, xam ne Sénégal moo lay fay salaire pour que ngay liggéey.
Loolu moo ci solo.
Waaye nag jigéen ju toll ci matu moom, ñëw ci maternité, ñu tëj maternité, loolu ñëpp la metti.
Dafa ëpp, dafa ëpp.
Ñu ngi koy méttilu, di ko méttilu, di ko naqarlu, di ci jéggalu Sénégalais yi. Te jàpp naa ne ñoom ñu ko def ak tey ji ak débat bi ni mu amee ci opinion, xam nañ ne fi ñu yegg waruñu foon a yegg.
Ah, doy na waar wax dëgg Yàlla.
Léegi nag ñu ngi jéggalu Sénégalais yi, waaye ministère bi mi ngi organisé wu jël disposition yëpp pour que ñu mën a fonctionnel institut sanitaire yi pour taxawu Sénégalais yi, parce que loolu mooy suñu obligation.
Mu ngoog.
Di jégalu ñëpp, di ziare ñëpp ci turu monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr, di nuyu Sénégalais yi encore, di leen wax masawu. Et que ña xam ne ñu ngi liggéey pour que ñu jàppale leen, pour que ñu faj Sénégalais yi.
Jaajëf na ko Lamine Bara Gaye jiite CNEPS. Jaajëf sax ba nga duggee indi yi lee leeral am na solo. Ñu jël keneen. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Nourou Ba, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax. Nu ma gën a gàttee rek, gis nga ki wax léegi, il fallait que ñu bàyyi ko mu wax.
Effectivement.
Waaw, bisimilah.
Man Ousseynou Fall.
Ousseynou, ana waa Kolda?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Bisimilah.
Man tuuti la laa war a wax si wàllu daara yi. Vraiment nguur gi, maa ngi lancé appel, nguur gi na bàyyi daara yi. Seen wax bi bari na trop si daara yi.
Lu mu waxati ci daara yi?
Seen wax yi bari na trop si daara yi.
Waaw, lu ñu waxati?
Waa nguur yi.
Lu ñu waxati?
Ñu souvent ni ñu sonnal si taalibe yi, ñu sonnal taalibe yi. Nañu bàyyi taalibe yi jàng. Ngir Yàlla nañu bàyyi taalibe yi jàng. Jàng moo yor réew. Seydou Nourou Ba, dafa am nga xamante ne dafa xaw a doy waar.
Te métti na trop. Yow mun nga jëndal sa doom, nga dugal ko école, nga jëndal ko lépp, nga koy jox chaque jour 500 francs. Mais yow sa doom nga dugal.
Nekk daara, mënoo ko sax fayal weer 1000 francs.
Ah, 20 000 francs.
Ma ne vacance bu ñëwee, dañu jël seen doom yóbbu ci daara yi, du ñu leen sax fayal weer 2000 francs laa la wax.
2000 francs.
Pour noppalu seen biir kër yi, yóbbu seen doom yi daara pour ñu noppalu, loolu kese moo tax ñu yóbbu seen doom yi daara lu ci ëpp.
Lii
Man doomu daara laa, xam naa la ci ne.
Vraiment lii dafa métti.
Dañoo sax naye jox daara ku nekk 5000 francs par weer. Di fay école 20 000 francs, 25 francs par mois. Loolu fi ne.
Xoolal loolu.
Yóbbu daara pour yow nga noppalu.
Vraiment nañu bàyyi. Vraiment nañu bàyyi sëriñ Vraiment nañu bàyyi sëriñ yi di jàngale doom yi.
yi. Ñu ay doomu daara la, ñu xam ne la ci ne. Jaajëf.
Maanaam maa ngi lancé appel si taalibe yi nag, nañu gën a gom seen bopp. Parce que ñu ñoo yor arme bu xamante ne moo gën a gaaw si arme yi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Baat alxuraan kese.
Jërëjëf.
Mën na faj lu bëri.
Wa inna jundana lahumul ghalibun. Jaajëf, jaajëf, loolu la ñu wax ci alxuraan. Ñu jël keneen. Asalaamaaleykum.
Allo Seydou Nourou, maa ngi
lay ziar bu baax, waaw.
Modou Sall nay leer Touba.
Ana waa Touba?
Gërëm Yàlla.
Bisimilah, yàlla na Yàlla gërëm.
Fi may ñëwee rek mooy di sant Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér.
Amiin.
Ndax bi jafe-jafe amee démb, dalal na ay sage-femme. Waxtaan ak ñoom, delloo si waat leen. May ñëw rek sukkandiku ci waxu ki nekk ministère léegi. Xam nga problème bi mooy Sénégal dañ dut jóg avant. Dañ dul leeral nit ñi. Bu problème amee rek ngay jóg, bu problème amee bañ song seen kilifa yi, ci ngay jóg, ci la ñuy jóg di leeral lu bari ak di défendre. Parce que bul fàtte ni sage-femme yi waxuñ ni buñ teg ñee ci yoon de, mais dañ ni problème bi na Diouf Sarr wàcc parce que li mu war a def la defut, moo tax problème yi posé wu. Déglu leen wax bi bu baax. Weñ gaa nga ba ci bañ xaat ma. Est-ce que matériel ak est-ce que santé ni mu war a taxawoo, maanaam district yi ak hôpital yi, maanaam mat na wala matut? Ba tax jafe-jafe yi bu dikkee maanaam mën a dal ci seen kaw. Nañ ko wàccee, loolu lañ wax. Léegi nag moom leeral yii ñuy leeral nii ak gindi gi ñu bëgg gindi askan wi, lu tax maanaam avant defuñ ko woon, di def communiqué, di dem di saytu? Parce que bul fàtte ne bu ñuy wut, bu ñu nekkee ci période campagne, fu ñu xam danañ fa dugg lijjanti ko. Mais buñ demee ba toog ci seen photo yooyu, fas yéene wut yoo génn seen bureau yi lu dul toog di def réunion. Déedéet. Dañoo war di wër di dem ci hôpital yi chaque faire. Ministre bu nekk war ngaa dem ci hôpital yu mag yi, dem di ko saytu, di xool district yi, dem.
Loolu am solo la, yaakaar naa ko, waaw, di def ay contrôle, di def ay contrôle.
Daje médecin yi, xool, waxtaan ak ñoom.
Léeg-léeg sax nga bett leen.
Lii ak lii la. Waaw, toog leen, lii ak lii la, gën leen a sensibiliser, def leen ndànk, di leen masla ak population bi, di leen def lii, di leen def naa lii ak lii, nangam ak nangam. Mais loolu lañ war a def.
Lu am solo la.
Ministre infrastructure noonu la war a def. Waa ONAS noonu lañ war a def. Tey jii boo xoolee Touba gii, ministre infrastructure bi nga xam kenn du ko tudd. Touba gi, xoolal màggalu Touba ak daaw, ci nawet lañ nekkoon. Ñu ngi ci jëmaat, du ma denc di ko wax. Xoolal boo xoolee 1 kilomètre wala 2 kilomètres wër jumaa ji, mboolem tali yu fa nekkoon fi ne li canal boo ci dem, maanaam tey jii maanaam fatt na ak suuf. Loolu kan moo ko war a defar? Waa ONAS. Kan moo ko war a defar? Ministre infrastructure, parce que ñoom ñaar ñoo ko séq. Bu problème amee ñu seetaan ñu koy yen maire bi, buñ demee ba indexé seeni kilifa nag, bu paree bu wël ñu wëlbati ko maanaam bëgg a leeral. Loolu moo amul sens.
Jërëjëf.
Mooy keroog bi ma interpellé waa DER fii ak benn ak waa Promise ni maanaam ñi nga xamante ni maanaam dañoo déposé woon daaw ba ren, te seeni financement génnul, ci fajar gi ñoom ñëpp dañoo yeewu. Pourquoi pas defuñ ko woon avant? Seetaan nit ñi noonu ñuy dugal seen xaalis ci loo xam ne waruñ ko caa dugal. Donc am na benn banque mooy kër mutuelle bi nga xamante ni moom lañ doon déposé fii. Wax naa ñi nga xamante ni maanaam ñi ngi may interpellé ñëpp. Mutuelle boobu nañ def pétition, ñoom ñu yóbbu ko ci yoon, parce que lim leen engagé ci xaalis bari na te gisuñu financement.
Mu ngoog, mu ngoog.
DER nag fi may daanee la nag DER.
Waaw, waxtu bi jot na.
Dégg naa directrice bu mujj bii. Chiffre yi mu joxe keroog ci jokkoo ak président bi, chiffre yooyu wérut, parce que xam nga lu tax? Ku déposé projet 500 000, am problème mu 500 000, nga dem lebal ko 10 000. Di joxe chiffre yooyu naan ñi ngi leble, xam nga ne loolu baaxut. 10 000 koo ko jox ci ko am problème mu 500 000, xam nga ne mënu laa fajal dara. Nañ leen waxante dëgg.
Jërëjëf.
Chiffre yooyu ñuy joxe di ko jox président, loolu nañ bàyyi yooyu. Jokkoo président bi nag bu dikkee fii, secteur bu nekk dina leer.
Jërëjëf, waxtu bi jot na. Jaajëf, moom mi doon mujjee woote. Jaajëf, di jaajëfal wa Abdou Yaay xool ma jël kenn. Mu wax waa jël nga wax une minute rek, waxtu bi jot na, bisimilah.
Ousmane Dem Port-Gentil Gabon.
Aywa, bisimilah, c'est Dem.
Ma ne Seydou Nourou. Ah, mbirum daara li ñuy wax. Daara yi, Seydou Nourou. Lu ñu wax mooy ñi nekk ci kaw tali bi ba 3 heures du matin, 2 heures du matin, 4 heures du matin di yelwaan. Ñooñu la ñuy wax.
Loolu tam Loolu tam problème la bu mag.
du ñu ay jàngkat. Du ñu ay jàngkat. Parce que Seydou Nourou, Fuuta boo fa demee, doo gis ay taalibe di yelwaan ba 3 heures, ba 16 heures.
Amu fa. Ba Ndakaaru fii sax. Ba Ndakaaru fii sax.
16 heures. Waaw, doo gis kenn di yelwaan. Ñëpp ñu ngi dem jàngi ji.
Wax dëgg Yàlla Wax dëgg Yàlla.
Dafa am leer bu ñu jàng, Am leer bu ñu yelwaan. Boo bëggee ñi di génn di wax ay taalibe yi, taalibe yi, Seydou Nourou, ñi nekk ci kaw tali yi la ñuy
Waaw, mais nag dëgg la, waaye parfois aussi ñoom dañu wax ci wax dans le cadre général, du ñu bàyyi dara. Effectivement am na nag ñoo xam ne moom wax dëgg Yàlla li ñuy def moom du jàng moom. Xale yi bu ñu génnee seen kër yi 6 heures du matin ba 23 heures, foofu dëgg la. Mu ngoog, foofu lañ ko yemale, mu nekkoon penc.